Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Birane Dia, tey ñu ngi fii ci Daaru Salaam, ginnaaw bi ñu tam xarite ba ci suba si ngeen ñëwoon siyaar si xalifatu Mouhamadoul Bachir Ndaw. Ana lan moo sabab siyaar bi ñu fekk fi mbool?
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Bassir Yàlla yàggal ko fi moom njaboot Cheikh El Hadji Omar Ndaw. Li waral siyaare bi mooy ci xalaat la jógee, waaye xalaat bi mu jógee moomut siyaare bi, jullit yëpp moom siyaare bi. Bañ seet ne ni mel ci ñun ak ni mel ci moom, Yàlla nañu wutal ko bis, bis boo xam ne fa ñoo jot ñu bii sax Mouhamadou Bassir moo ko moom, mooy bis bi tey ñu ne nañ jóg siyaare bi ko. Buñ ko xalaatee wax ko ko mu may ñu ci ndigal, waaye du moo ñu xoon ne ñu ñëw leen siyaara ma. Bu ñu xalaatee wax ko ko, kere bi ñuy ñëw man ak Abdou Karim mi ñoo ànd ak Alaaji Momar Touré ñu ko.
Ci atum
2012.
2012.
Waaw.
Ngeen daje woon ak xalifa bi.
Waaw.
Ñaan ko lii nga xam ne moom mooy tànn ziar ko.
Waaw.
Macha Allah. Mu demee nan?
Kere bi ñuy ñëw mbooloo mi bëriwul. Dakar man maa fa jógee ak Abdou Karim Ndiaye mii ak suma ñaari xale yu ndaw ñu dalagul jàng. Bi ñëwee ba Kaolack ak Moussa kii Insa Ndiaye ak waa ak Ibrahima Dem ñoo fa jógee. Bi ñëwee ba Kaolack ñu ànd ak Alaaji Mor Touré ñu koy wax Ngatam. Ñu ñëw. Bi ñëwee beneen minicar moo jógee ñii leen ñoon ñoo doon siyaare bi bu njëkk ba.
Ngeen fekkante.
Waaw, ñu ñëw fekkante fii. Keroog bi ñëwee sëñ bi moo ñu jox gàtt sax ñu rey, ñu toppatoo damay ànd ak dem siyaare ko. Siyaare bu njëkk ba def naa 50 000 moo doon siyaare ko.
Wax nga ko 2012 ak tey mu ngi toll ci juróom-ñeenti at. 2012 ba ci 2021. Tey mbooloo mi yokku na, ziar bi am na beneen jëmm.
Waaw.
Yaakaar naa am na ñeneen ñoo xamante wuyu si nañ ci ziar bi, moom mooy mbooleem kuréelu Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw gi.
Waaw.
Alors looy wax ci loolu?
Waaw, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Cheikh Mouhamadou Bassir, ndax bañ ko laajee ndigal bu ñu ko joxuloon du demee nii.
D'accord.
Ki ñu ñetteel ci siyaare bi mooy Abdou Karim.
Abdou Karim.
Fi ne sax mën nañu wax ne mooy xol bi ndax ak taxawaayam. Kere bi ñuy ñëw ñoo Insa Ndiaye mi ñoo ànd ak Ibrahima Touré. Waaye fi ne ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk dëgg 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 moom, Abdou Karim la ak Bassirou Diaw. Waaw, ñooñu nga xam ne tey bu ñu leen gisuloon ci siyaare bi dañ ci tiit.
Dañ ci tiit.
Waaw, wax dëgg yombut, ndax it siyaare bi liñ ci mën a wax mooy biñ koy commencé xatoon na, ndax am na ñoo xam ne ñemewuñu woon a ñëw. Waaye fi ne defe naa kenn ku ne ak foo mën a jógee ñeme ngaa ñëw siyaare si ne sax moom Cheikh Mouhamadou Bassir laa siyaare, ndax ñi ko sosoon bañ koy sos, sosuñ ko ci seen santu baay, santuñ ko, sosuñ ko ci seen santu nijaay, du santu maam. Waaye ñu bëri fañ foogoon ni ñi ko yëkkati seen bopp lañ doon wutal dara. Xanaa kuy wutal sa bopp dara fa nga koy wéet ci sa maam wala sa baay, ah. Waaye siyaare bi kenn moomu ko, Cheikh Mouhamadou Bassir lañ ko moomale, te it moo ko moom. Képp ku fi ñëw moom nga wuy si. Sant nañ nag ñi fi ñëw te di leen ñaanal Yàlla, te it ñëwin bi rafet na. Waaw, ndax kere bi ñu ko njëkk sos 50 000 la. Xam nga 50 000 ci siyaara, borom jox la gàtt, dara nekku ci, Yàlla rek a fa ne. Ah, te defe naa daaw bi xam ne fañ ne siyaare bi ngànt am na, ni mu demee bokk rek ni mu daan demee. Waaw, maanaam njëlbéen la xatoon na, waaye fi ne yaatu na ba ñëpp sant nañ Yàlla, kenn ku ne woo nañ la ci nga ñëw.
Di ñaanal xalifa bi.
Waaw.
Di ñaanal xalifa bi Mouhamadoul Bachir, Yàlla yàggal ko fi. Di kontaan.
Li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammad.